Am lu ëpp 30 at ci yéen na yëkkati loxoom ndijooram ma gis. Ku am lu ëpp 30 at? Ok, yéen ñi yëkkati seeni loxo ñépp, keroog bi Serigne Touba di def loolu, yéen a ka ëpp ay at, parce que 30 at la amoon bi bàyyam di génn àddina. 29 ans la am. Un an après la ci teg dajale taalibe yi, jox leen message boobu. Coow li tas ci daara ji, mu ne tekk. Cheikh Adama Gueye, Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ñëw jébbal ko seen bopp. Ginnaaw gi la Serigne Ndaam Abdourahman Lo ñëw, Serigne Mamor Diarra, Serigne Modou Gueye Jëmmooy, Cheikh Daaro Assane Ndiaye ak sëñ Mbàkke Bousso. Groupe bi di grow little by little. Mu dem ba benn moment mu gis ni groupe bi, pour ma def ci ñoom li ma bëgg a def ci ñoom, faw ma wéet ak ñoom. Ci la génn Mbàkke Kajoor, dem sanc këram ga mu sanc ca Mbàkke Bawol. Nit ñi di bàyyi koo fu nekk di ko fekk si, mbooloo mi di yaatu, te moom wutul loolu. Bi mu demee ba xam ni jaxasoo bii arrangé wu ma, ci la dem sanc dëkku boppam di Daaru Salaam, nekk fa ak ñi muy defar. Waaye situation bi changé wul, dafa mel ni sax loolu dafa yokk xar mi kawar. Mbooloo mi di gën a bari, fu ne doomu aadama dafi bàyyi ko di ko fekk si. Ginnaaw gi ci la xalaat gis ni doomu aadama yi mbay da leen yitteel, càmm da leen yitteel, te lu ci bari ci bërëb ya ñuy dem di ko sanc, dañuy xool ndax suuf si neex na bay, ndax dëkk bi am na ndox. Mu xalaat ni ñii ma bëgg a defar, su ma bëggee wéet ak ñoom, xam naa ni may def. Mu tànn désert boo xam ni dara amu fa, tàngaay wi metti na, amul ndox, te yegg fa jafe na. Ci la sancee dëkkam bu tedd boobu di Touba. Donc choix wu Touba, loolu mooy raison bi tax Serigne Touba def ko. Mu dem Touba en 1888, nekk fa ak ñooñu mu bëgg a defar. Mais ndax situation bi changé na? Ndax tax na nit ñi noppee wuti Serigne Touba? Déedéet, parce que dafa am ay règles yu universelles ci àddina yoo xam ne du ñu soppiku. Bokk na ci boo bëggee Yàlla, jaam yi dañu lay bëgg par force. Boo ragalee Yàlla dëgg-dëggi ragal, ku dul Yàlla dalay ragal. Wa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika hu kullu ahad. Waaye man kasurat niamullahi alayhi kasurat xawaaiju nnaasi ilayhi. Koo xam ni xéewali Yàlla dafa bari ci yow, soxlay jaam yi dañuy bari ci yow. Mbooloo mi di ko fekk ci Touba ci anam bu extraordinaire, ba ñi mu bëgg a defar seen jaxasoo ak ñi dul ñoom mënatu ko digérer. Da ngay dégg Serigne Moussa Ka di wax naan noon yaa ko génne néegi Mbàkke Bari. La question que tu dois te poser mooy lu sëriñ bi doon def Mbàkke Bari. Li mu doon def Mbàkke Bari mooy bi mbooloo mi baree Touba, ci la waxtaan ak Serigne Mbàkke Bousso.
Nekk li ma xalaat daal mooy ma dem Jolof, yóbbaale maam Cerno ak ñi muy jàngal xam-xam, yóbbaale Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak ñi muy jàngal alxuraan, waaye keneen ku dul ñoom duma topp. Yow nga des fii Touba, nekkal ma fi di recevoir gan yi, di tontu question yi, di faj soxlay jaam yi. Képp koo xam ne nag càmbar nga ko ba gis ne war naa giseek man, nga xamal ka fan laa nekk, mu fekk ma fa. Looloo ko yóbbu Mbàkke Baari, mu sanc fa en 1895. Est-ce que situation bi changé na ba léegi? Déedéet. C'est des règles yoo xamante ni suñu boroom moo ko bindee noonu. Ku xéewal Yàlla bari ci yow, soxlay jaam yi day bari ci yow, mënoo ci dara. Sëriñ Bachiru nee na dëkk bu ne xam nañ ban yoon, xam nañ déjà fan la Sëriñ Bamba nekk. Ku ci nekk aussi jéem nga trouver yoon woo xam ni dana la àggale ci moom. Dem bi ak ñëw bi mel ni tulli ak male. Loolu nag boroom xol yi yàqu yi mënuñu ko woon di gérer. Ci lañ dem ci colon yi, yàq fa deram ba ñu convoqué ko pour entendre ko. Jot na ay convocation yu bari mais wuyuwul. Jot na ay convocation yu bari mais wuy jiwul. Lu ci bari maam Cerno la doon yabal. Ñi ko jaxase ak tubaab bi nag ñu ko xam lañu. Bokk na ci li ñu wax tubaab bi ginnaaw bi ñu yàqee deram ba noppi, ba xalaat ni tubaab yi dinañu ko convoqué, dañu cee teg ni